ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ayug bés gune, muy Bil Xikma. Tey nu bëgg a wéyal li nu tàmbali woon, te mooy bëgg nu seetaat sunu bopp ci sunuy doxalin, ngir lu ci jar jubbanti nu jéem ko jubbanti. Ndax jàpp nanu ne lu bari lu ñuy jàmbat, bu fekkoon ne seetaat googu am na, kenn ku ne seetaat boppam, kenn ku ne jéem a góorgóorlu ci boppam, lu bari lu ñuy jàmbat dana saafaraw. Waxtaane woon nanu lu jëm ci warmaalante gi war sunu diggante, waxtaane it lu jëm ci dëggu. Tey nag nu bëgg a waxtaane leneen lool moom it jàpp nanu ne bu ci ku nekk góorgóorloo rek, lu bari lu nuy jàmbat dana mën a saafaraw. Mooy li nuy tuddee yaatu dënn. Yaatu dënn. Yaatu dënn day jur ay biir yooyu yu ama am njariñ la ci jëflante bi dox diggante nit ñi. Yaatu dënn dana tax nit ki man di muñale, dana tax nit ki man di baale, dana tax nit ki man di xajoo. Te ñett yooyu day yu am solo ci jëflante bi nit ñi di jëflante. Fu ay nit dajee rek di jëflante seen biir, bu fa ñett yooyu amee rek day yombal seenu jëflante, waaye lu ca manqué rek seenu jëflante day naqari, day jafe, day ñagas. Ñett yooyu muy di muñal nit ñi, di leen baal, di leen jéggal, di leen xajoo itam. Ñett yooyu kon day juddoo ci yaatu dënn. Ki mel noonu mooy koo xam ne du gaaw a mer. Du mer xëy na deesu ko wax, waaye du gaaw a mer te it du topp mer. Dëgg-dëgg bu ñu naan du mer, lañ ci jublu mooy du topp mer. Ndax mer moom mooy nit am lu xew lu ko neexul, mu naqari ko, metti ko. Loolu moom nit du ci mucc. Waaye lañuy bañ mooy muy topp loola nag di jëf jëf ji doon safaan te loola waral ko. Loola mooy topp mer. Kon ki yaatu dënn du topp mer. Te ñàkk topp mer nag tey lu am solo, doon loo xam ne woyofut, yombewut noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jàmbaar doonul ki nga xam ne ku jóg mu daan ko, mooy ku am doole di jëfandikoo dooleem, du kooku mooy jàmbaar. Nee na jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dana moom boppam, dana mën a téye boppam. Kon dëgg-dëgg loolu mooy ak njàmbaar, mooy mën a moom sa bopp, mën a téye sa bopp boo meree ba doo topp sa mer. Loolu ki yaatu dënn moo koy man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, Yàlla dane ko noonu nga mel moo tax nit ñi wuy si la, ndax boo meloon neneen duñ la wuy si.
Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min xawlik. Yërmande Yàlla moo tax nga doon ku nooy, ku neex a jëflanteel, ndax boo doonoon ku ñagas, ku dëgër, ku wow xol, dañ la fi bàyyi. Moo tax mu teg ci ne kon nag nanga leen di jéggal, nanga leen di jéggal, ndax jikko jooju nga yor, ku ko yor day jéggale, te mooy tax nga mën a ànd ak nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaabi bu ko mas di laaj, di sàkku ci moom mu dénk ko. Mu ne ko bul mer, mooy bul topp mer. Mu baamuwaat ko, jàpp ne daal loolu doyut. Mu baamuwaat ko, waxaat ko ne ko dénk ma, mu waxaat ko ne ko bul topp mer. Nee na mu baamu ko ay yoon, saa bu ko waxee rek loolu la ko cee tegal. Loolu day wane ne kon daanaka doy na sëkk ndénkaan. Nit ki mënoon a fexe ba du topp mer rek, daanaka jikkoom jëpp day daal di defar, day daal di baax. Kon loolu day jikko bu Yàlla bëgg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci. Noonu mu ci soññee, noonu it la ci joxe misaal moom ci boppam ak ñi àndoon ak moom ngir saxaaba yi radiyallahu anhum ak mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo leen seen ginnaaw. Ku ci ne joxe na misaal ci yaatu dënn, mën a xajoo, mën a jéggale, mën a muñale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom misaal yi bari na ci wàllu xajoo. Xajoo mooy ki nga xam ne am na lu ngeen wuute, moo xam da ngeen a wuute ci wàllu ngëm, pas-pas ci diine, wala ci biir diine ji ngeen wuute ci gisiin, mooy li ñu tudde ay ngir wala ay tariqa, wala koo xam ne danga wuuteeg moom ci wàllu xeet, bokku leen aw xeet, wala nga wuuteeg moom ci wàllu sax dëkkuwaay, bokku leen fu ngeen dëkk. Xeetu wuute yooyu yëpp, ku dul xajoo bu wuuteeg nit ci lenn ca yooyu rek, jëflanteem ak nit ka day jafe, ndax day mel da ko dul nangul wuute googee. Xajoo nag mooy ki nga wuuteel nga nangul ko wuute gi, ba séq ak moom la ngeen mën a séq, ngeen jëflante ci, jàppalante ci, dimbalante ci. Li ngeen wuute nag, kenn ku ne nangul moroom ja ne sañ naa wuuteeg moom. De diine, sañ naa wuuteeg moom diine, mu jàpp ci diine ji, moom mu jàpp ci jeneen. Ci biir diine ji itam sañ naa wuuteeg moom gisiin ci biir diine ja, mu nekk ci ngir, moom mu nekk ci leneen ngir, wala mu nekk ci tarixa, moom mu nekk ci beneen tarixa, wala sax mu bañ a nekk ci tarixa waaye nekk ci diine ji, moo xam ne loolu lépp ku ci ne xam ne moroom ji sañ na la mu nekk. Loolu mooy xajoo, baat bi ñuy tuddee ci tubaab tolérance. Loolu yaatu dënn moo koy maye. Mën na ci joxe misaal ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab taxawaay bu mu ci taxaw buy wone yaatu dënn, mooy ba mu jógee Madina bëgg a umra ji ànd ak jullit ñi, dem ba jub Màkka, waa Màkka ne ko du ngeen fi dugg, du ngeen fi dugg. Ñuy waxtaan, waa Màkka yebal ndaw, ñuy waxtaan ak ñoom, di waxtaan, di waxtaan ba am luñ juboo, juboo ci ne nangu nan ren bañ a dugg Màkka, dellu ba déwén, ak yeneen yuñ ca teg ci yu ñu ànd. Bañ noppee ba war koo bind nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ka doon bind, Seydina Ali la mel na ne ko kon boog ginnaaw déggoo nan ak ñoom, bindal li nu déggoo. Ne ko kon bindal ne lii la Muhammad mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moom la déggoo ak waa Quraysh. Ndawal Quraysh li ñëwoon ci seen biir, moom fekk ci jullit ñi ne ci seen biir ne ko: ah, yonent ban tax lu tax ngay bind yonent naan lii la yonent bi dëppoo ak waa Quraysh? Nun nanguwuñ ne yonent nga def, nun nanguwuñ ne yonent nga. Bu nanguwoon ne yonent nga, duñ ñëw di wuuteeg yow ba di waxtaan ni. Bindal rek li nangu ci yow mooy Muhammad doomi Abdullah. Ki doon bind moom loolu diis ci moom. Yonent bi nan la waaj ñëw suñ biir, noo fi nekk doon mbooloo gëm ko ñun ñëpp mu yonent bi, ba noppi kii naan ko bul bind yonent bi waaye bindal Muhammad doomi Abdullah. Yonent bi ne ko faral loolu te bind li mu wax. Faral ne yonent bi faral baat boobu te bind ci lii la Muhammad doomi Abdullah dëppoo ak waa Quraysh. Loolu ak yaatu dënn la. Mooy moom xam na ne mooy yonent bi, ñi mu àndal ñi dul jeex xam nañ ne mooy yonent bi, jenn waay ji rek ñëw ne ko nag nun nangulu la loolu, kon booy bind liñ bokk dëppoo moom def ci liñ la nangul rek, te mooy doomi Abdullah nga. Noonu lañuy xamante suñ biir, diw doomi diw la ñuy wax, loolu lañ xam ci yow, loolu lañ nangu ci yow, kon bindal loolu. Yonent bi nangoo bind loolu, ne nañ far liñ bindoon ne lii la yonent bi Yàlla bi dëppoo ak waa Quraysh. Loolu misaal la ci ak xajoo. Bu dee ci wàllu jéggale moom, ay misaal yim ci wone bari na lool, bari na lool. Ñi ci gën a mag mooy li ko waa Quraysh teg lépp mook jullit ñi, ba ñu jóge fa dem Madina, am fay at ba am doole dellusiwaat yilif Makka, ña ko daan teg lañ ko daan teg néew doole ci kanamam, mu jéggal leen, mu jéggal leen, bañ leen a topp dara, la xewoon lépp mu bañ cee jàpp dara. Loolu mooy misaal mi gën a yaatu, moom gën a rëy, waaye benn benn misaal yi xew ci dundam moom bari na lool. Mën a dékku, mën a dékku, mën a dékku lori nit ñi, mën a dékku seenu ñàkk xam, yooyu yëpp yaatu dënn moo koy maye. Te yaatu dënn nag ak lépp li ñu wax rek ci la muy jur ci ay jikko, ci ku ne lañ ko soxlaa, waaye nag lu nit ki gën a doon kilifa rek ñu gën koo soxla ci moom. Mooy ku gën a yaatu lu yilif rek ci moom lañ gën a séentoo mu yaatu dënn. Ndax ku gën a yaatu lu yilif rek, liy laaj mu am taxawaay boobu day gën a bari ci moom. Ndax li mu yilif lépp dana am sañ-sañ bu ñu am ci moom. Ku yilife itam ñam yilif danañ am ci moom sañ-sañ, sañ-sañu wane seen xalaat ci ñim leen yilif ak ni muy doxal. Te ci biir loolee luy laaj muy mën a jéggale da cay faral di am, luy laaj muy mën a xajoo da cay faral di am, luy laaj muy mën a muñale da cay faral di am. Moo tax lu nit gën a nekk kilifa rek gën a aajowoo yaatu dënn, ndax bu ko deful rek yàq day daal di am, ndax dafa am kàttan, dafa am doole, dafa am man-man. Bu dul jéggale, du muñale, du xajoo rek, day jëfandikoo man-manam boobee ak dooleem jooju, kàttanam googee di ci lore, ndax lor lay doon, di ci lore. Donte day jàpp ne sax dañ koo tooñ, waaye nag kiñ tooñ moom la ñuy wax mu jéggale. Kuñ tooñut kenn du ko wax ne ko na jéggale. Ak ki ñu tooñ, buñ naan jéggale, kuñ tooñ a tax ñuy wax. Kon yonent bi moom dundam gépp ay misaal la ci wàllu xajoo, ay misaal la ci wàllu jéggale. Ginnaawam muy saxaaba itam ci foofu rek lañ jaaroon. Mën nañ cee joxe misaal moom it ci ku mel ne Seydina Omar. Seydina Omar am na taxawaay ci wàllu googu, am na ci ñaar yu mën a jàpp. Te nu xam nag kan mooy Omar. Day nit ku dëgër la, koo xam ne dañoo xam ci moom ak dëgër, waaye li muy dëgër dëgër teewul mu doon ku yaatu dënn. Mën a joxe ñaari misaal rek. Bokk na ci biñ koy door a jiital def ko xalifa, Dafa wax la Seydina Abubakar waxoon bañ ko jiitalee, ne leen jiital ngeen ma kat, waaye nag gënuma leen. Lu am solo noonu, loolu rek yaatu dana lay daal di wane ci saas, mooy nit ñi jiital nañ la, waaye nag nga nangu leen wax ne nag gënuma leen, da ngeen ma jiital rek waaye gënuma leen. Man ngeen jiital nag te gënuma leen, kon da ngeen may jàppale. Jàppale gi mooy bu may jaar ci yoon ngeen ànd ak man topp sama ginnaaw, déggal ma. Bu ma jàddee ngeen jubbanti ma. Loolu Seydina Abubakar waxoon, loolu Seydina Omar wax tam bi ñu ko tànnee. Seydina Omar bi mu ko waxee, am ku jóg, ñoom jamono yooyu ca arab yi ñoom loolu du woon lu jaaduwul ak lu yenuwut maanaa ci seen biir. Am ku génn jaaseem, boo ci jaaseem ne ko boo jàddee lii lañ lay jubbantee, mooy jaasi ji bi mu jëfandikoo. Xam nga Seydina Omar lam doonoon moo ëpp li suñu président yi doon, te jiite président de la république, li Seydina Omar doonoon moo ko ëpp daraja ci wàllu politique rek laa bëgg a wax. Ndax suñu président yi am réew la ñuy jiite, am réew. Seydina Omar lam jiite woon moom li ñuy tuddee empire la woon. Empire mooy nguur goo xam ne ay réew yu bari la yilif, ndax boobu jullit ñi li ñu yilif ëpp na mel ni réew, ay réew yu bari la. Ku waroon tëkkale na ngeen du soreek États-Unis la ko jiite, gis nga doole ji mu am bokk rek ku jiite mel ni réew rek. États-Unis ay réew la. Jullit ñi itam jamono yooyu seenum réew ay réew la woon, mooy seenum nguur ay réew la woon. Seydina Omar jiite ko, wax am ku génn jaaseem rek ne ko boo kii yoon lii lañ lay jubbantee. Néewuñ kii lu ko dal, kii président wax ñu naan nangam, wala am empereur sax la woon, moo gën koy président. Waaye Seydina Omar daa sant Yàlla ca loola, daal di koy wax, daal ne maa ngi sant Yàlla bi mu defee ci xeet wi ñoo xam ne bu seen njiit juumee ñu mën ko jubbanti. Loolu yaatu dënn misaal mu rëy la ci, misaal mu rëy la ci. Am na leen lu ñuy nettali ci moom it, jamono yooyu bu xeex masaa am lañ cey jële, nga xam ne ñu doon xeexal alal juñ fa bàyyi bañ jël ko, am na ñu koy séddalee, ñu bokkoon ci xeex bi séddoo ko, ku nekk am ci. Mu am nag loo xam ne xeex la jóge woon, bañ ko séddalee, buñ ko séddalee ñëpp la ñu tuddee transparence da daan am, mooy ñëpp dañuy xam mbir yi nan lañ ko tërale, ñëpp xam ne biñ ko séddoo daal tiis am na tiis yu ñu doon séddale, biñ ko séddoo xam nañ ne ku ne nangam la ci am, ku ne nangam mètre la ci am. Te Seydina Omar doon toon nit ku tuuti, xam nañ ne mètre yam ci war a am jotu ko. Bis nag mu ñëw di jiite si, sol tiisu boobee, sol ci lu ko jot. Bi mu tàmbalee bëgg a wax ak nit ñi, am ku ne ko balañ laa déglu dañuy leeralal sa mbubb mi foo ko jële, ndax li nga waroon am ci tiisu bi yow mootu la kii, kon mbaadu alal jullit ñi nga jël. Foofa it mooy lim doon, waaye taxul mu mer, taxul ñeneen mer, ndax ñeneen ñëpp itam ñoo moom bokk fi ñu nekk, xam nañ ne moo leen jiite waaye gënu leen nam ko waxoon ci tàmbali ba, gënu leen ci juddu wala dara, xëy na bu leen dee gën ci jëfam la leen di gën. Waaye daa di woo doomam ne ko lii ma sol nan la demee, mu ne ko maa la may sama wàll, nga boole ko sa wàll. Ñëpp dégg, waaye ñu nga kon baax dinaa noonu la, kon mën ngaa wéy. Yooyu ay taxawaay la yu mag a mag yu wane yaatu dënn ci kilifa, ndax ci lañ gën a séentoo jéggale, yaatu dënn ci kilifa lañ gën a séentoo. Bu ñu wàccoon wàcc ba as suñ jamono ji itam loolu rek dañuy gis ci suñuy kilifa jullit ñi, yaatu dënn googu dañ koy feeñal ci anam yi mu war a feeñe yépp, muy di jéggale, di muñale, di xajoo. Li gën a jege ku mel ne Sëriñ Murtada Ku ko xam xam ne ku sori woon la ci wàllu googu, yaatu dënn, jéggale, muñale, xajoo. Ku ko xam xam ne ku ci yaatu dënn la woon, ku yaatu dënn la woon. Ni ko jiitu Sëriñ Abdul Ahad, gis nga ni mu dëgëre woon ne Seydina Omar, waaye ni mu dëgëre woon noonu la yaatu woon dënn. Sëriñ Abdul Ahad daana am taxawaay bu mu jël ci dëkk bi, am ñum dul neex ci ñi ne ci dëkk bi tam xam leen, waaye du tax moo xam na leen mooy kilifa gi, waaye du tax mu jëflante ak ñoom jëflante goo xam ne day dàqonte ak yaatu dënn. Day xam ne moo jiite, ku jiite ku nekk war naa séentu am ñu koy wax lu ko dul neex. Foofu rek la ko tegoon, am ñu ko daan bind ay lettre di ko sànni ci këram di ko jàng, am ñu daan nekk fa nekk di wax, waaye dana ko jot, dana ko xam, dana ko yëg, waaye daawut tax mu jëflante ak ñoom jëflante bu wuuteeg bi ku yaatu dënn di jëflante ñu mu seqal, rawatina muy kilifa nag, xam ne ñamu yilif munta ñàkk mu am lu jóge ci ñoom ci ay wax wala ay jëf yooyu du ko neex, waaye nag da koy xajoo, da leen cay muñal, da leen cay jéggal. Sëñ Fallu ku ne xam na ko ci wàllu yaatu dënn moom itam, ci xajoo, mën a dékku lu ne. Sëñ bu mag bi moom waxaale wuñ ko, gis na diggante mu tubaab bi yëpp ni mu demee, te bi lépp sottee dana jéggal naa leen rek, jéggal naa leen, te mënoon naa jëflante ak ñoom bu ko sooboon, waaye dana jéggal naa leen. Moom it loolu mooy li gën a rëy, waaye teewut am na ay xew-xew ci biir ay jaar-jaaram yoo xam ne moom it ci ne day wane yaatu dënn ak jéggale ci daan def. Kon yaatu dënn loolu mooy soloom, mooy day tax ba ànd bi mën a rafet, waaye ci njiit lañ ko gën a séentoo. Njiit wàllu gu nit doone njiit rek, ki doon njiit ci biir këram ak ki doon njiit ci leneen. Ki jiite këram mooy borom kër, ki jiite ab daayira, ki jiite béréb bu ñuy liggéeye, ki jiite ab dëkk, ki jiite am réew, ki jiite ab tariqa, lu mu ci mën di doon, ku ci ne ci njiit yooyu dañuy séentu ci moom yaatu dënn. Yaatu dënn nag li koy wane mooy ñett yooyu: di jéggale, di muñale, di xajoo. Xajoo mooy ki nga wuuteel, wuuteeg moom ngëm-ngëm wala xalaat wala xeet wala dëkkuwaay, la nga mën di wuuteeg moom lépp it nga nangul ko ko, nangu ne am na sañ-sañu wuute ca ak yow, te la ngeen war a seq leneen ngeen seq ko, jëflante ca, jàppalante ca. Di jéggale, di muñale, di ñaan jéggale ak jéllale. Loolu nag xaw naa manqué wax dëgg Yàlla ci nit ñi, ñu bari ci nit ñi manqué nañ loolu, yaatu dënn manqué nañ ko, te kuy dox rek ci biir nit ñi dana ko xam. Muñalante moom dafa manqué lool ci biir nit ñi, daanaka kenn du muñal moroom ji lenn. Ba ñuy dox sax ñu yor ay oto nii, ñuy dawal oto sax day mel ne kenn bëggut moroom ji jiitu, kenn du bëgg moroom ji jiitu. Ba tax na léeg-léeg nit day war a mën a taxaw lu mat ay secondes yu néew rek bàyyi kenn mu jàll, waaye du ko nangu, ndax muñalante ci boppam moo amatul daanaka. Ñu bari ci nit ñi dañ dul muñalante, yu bari yu xew ci yu ñuy jàmbat, ñàkk muñalante moo ko jur. Ci loolu yow du la yàqal dara, mën naa boo jàppee ne day yeexal saw yoon, lam la yeexal 2 seconde, ñett, ay seconde lay doon, ay seconde lay doon, waaye ñàkk muñalante gi mën naa tax sax far mu jural la yeexe gu ëpp loola. Ndax boo ko muñaloon ay seconde rek mu jàll nga jàll, jàmm am, waaye ñàkk muñal gi mën naa jur ngeen fenqu, boo defee da ngeen fa taxaw lu ëpp fop fop la nga ko doon bañ a muñale, te muy ay seconde, maa ngi fa taxaw ay minute wala sax ay waxtu. Kon Muñalante dafa manqué. Loolu misaal la ci rek, xëy na mooy misaal mi gën a fës, ndax bis bu ne ñëpp di ko gis, mooy ñàkk muñalante gi am ci ñu yor oto yi. Loolu day wane rek li ne ci biir nit ñi, ndax nit ñi li ne ci seen biir mooy feeñ ci seen doxalin ak seen jëflante. Kon muñalante gi moom day lu manqué lool ci jëflante bi xew sunu biir. Bu nu bëggee kon nag lu bari lu ñuy jàmbat mën a saafarawu, war na noo fexe xoolaat sunu bopp, kenn ku ne wàllu googu mu xool ci boppam ci yaatu dënn fan la ci toll, lu ca des mu jéem koo jubbanti, jéem koo defar, jéem a góorgóorlu ba doon kuy jéggale, jéem a góorgóorlu ba doon kuy muñale, jéem a góorgóorlu ba doon kuy xajoo. Loolu daal lu nu bëggoon waxtaane tey, mu dugg ci biir seetaat sunu bopp gi nu jàpp ne war nanu. Noo ngi jéggalu ñëpp, di dige daje ci kanam incha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.